Basiirooy sunu mbég leeja day niroog weer ba baay bay bëgg a dem géej la feeñ ci duniyaa xatum jey sësi moo jey tubaab yu bon yaa ba baay bay bëgg a dem géej la feeñ ci duniyaa xatum jey sësi moo jey tubaab yu bon yaa ba muy dem la ko def muy mbégam ña doon jooy.
Sëñ Basiru daal, boo bëggoon a xam kan mooy Sëñ Basiru daal, da nga naan mooy yoon wi, mooy yoon wi. Ndax yoon wi kat, bu ñu waxee yoon wi lépp mooy géej gi, te Sëñ Basiru mooy géej gi. Yoon wi, bu ñu waxoon yoon wi, mënoo ci génne njariñ, te Sëñ Basiru mooy njariñ.
Wa sharifun bilam kiraayi basirun wa nasirun li kulli raayi sharifun wa sharifun.
Makaarimu axlaaq, adabul mardi, jikko ju rafet, jàng ak xam-xam ak tarbiya, loolu moom kafu ci réew ci moo doon dundam.
Yittey xutba lay roy jiiree ki tijaan.
Ku nekk ak jàmbaar na nga yaafus, maanaam sëriñ bi dafa yaafusaloon mboolem ñi nekkoon ci wetam.
Sëñ Basirum Kajoor mooy Sëñ Basirum Njàmbur mooy Sëñ Basirum Saalum, daanaka benn modèle rek la amoon.
Boori lasraar tawaalif ya mu taalif la jël na day maa.
Kenn la woon koo xam ne maanaam li ci gën a am solo rek mooy xam nga nit ku bëgg nit, xam nga dafa am solo, maanaam nit ku bëgg nit rek, am yërmande, bëgg nit rek, boo ko xasee def daa nekk loolu day làmb jikko yu bari, ndax nit ki moom boo ko xasee bëgg rek, yërëm ko rek, lu baax rek nga koy defal.
Basiiroo bari xam-xam ragal na leen kaar hawa sarxu shababi hulaami ahbaar.
Sénégal wet goo ko jaar foofu dem da nga fa fekk toolu Sëñ Basiru yu mu sosal boppam toj ko, wala bu fekkee sosul dëkk ba toj ko it da nga fa fekk këram.
Sirub turwa la la boo bégal na lislaam.
Ci atum 1313 ci gàddaay gi, bi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul dooree tukki bi ci géej gi, dëddug njabootam, dëgmal boroomam, wetili kopp sangam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm gim gëmoon ne fa mu jëm ndam ak mbég rekk la fay jële, taxoon mu wax ay ndénkaane ci gan gi war a feeñ gannaawam, ne bu dee góor nañ ko duppee Cheikh Mouhamadul Bachir, bu dee jigéen Soxna Xadija.
Leen gërëm nañ ma ci dem gi ma ñëw gërëm leen keroog daam dana teqeet na ñëpp bu bégg leen.
Di Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh al Qadim, jàpp naa ne doy na sëkk aw tagg ñu ne diw doomi Serigne Touba.
Soxna Fatima du maam mi nga xam ne moo ko meññi, sëñ Madou Maam Diop jur ko, sëñ Kokki Madou Faaxuja Diop jur ko, di taawam njege, di taawam Matar maam Matar Ndumbe, Matar Ndumbe Sàmma Ayib, ñu di ko topp ba muy lu sori. Wax nañ ne ay shérif lañu wala lu mu ci mën a doon, ñu ngi jóge ci penku daal.
Donte njabootam gépp ku ci ne boo ko toppoon ci waajuru mu jigéen, da ngay dem ba mu sës ci mag moo xam ne dafay bokk ci magi réew mi, ñañu nawoon ci xam-xam ak diine ak ngor, ñu mën koo tagg ca googale wet. Waaye sëriñ bi dafa nëbbu lépp, sëriñ bi dafa doy lépp, sëriñ bi dafa ëpp doole lépp.
Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne mi ngi feeñe ci dëkk bu ñuy wax Gàlleyel, ni ko Cheikh Mouhamadou Moustapha waxe radiyallahu taala anhuma, ci way juróom boobu nga xam ne mooy soxna Faati Madu Maam, nga xam ne ci dëkk ci borom xam-xam bu mag a mag, di nitu yàlla ko mag, ku ñuy wax Cheikh Mokhtar Ndoumbé Diop ca la bàyyi ko. Mu nekkoon ci dëkk boobu ñuy wax Kokki, ci moom la feeñe.
Mu am tawféex ci sëriñ bi ci tase gi mu tase mu jóg di liggéeyal yonent bi. Loolu nag di cax boo xam ne ku xam sëriñ bi xam ne ku jóg ñu di la yóbbu, nit ñi jàpp ne ab prisonnier nga, dañ laa jàpp. Mu ne asiru maal abraari xiina asiru wa danna alhuda anni hunaaka asiru.
Asiru maal abraari xiina asiru wa zanna alhuda anni hunaaka asiru masiri maal axyaari lillaahi binnabi.
Gëm gim gëm ne fa mu jëm mbég la fay jële, victoire la fay jële, ndam la fay jële, moo tax mu teel a alerte loolu. Demagut batale na kii ñëw ne nañ ko tudde Bachir. Bachir lu muy firi mooy mbég. Kon loolu wane na résultat yi tukki bi war a am te demagut.
Sëñ Basiru mi ngi gane jamono gannaaw boo xamante ne sëñ bi jóge na fi ba dem ci géej gi. Mën naa doon ca 1895 ba, waaye mën naa jàll xëy na it ba ca 1896 ba. Lu mu ci mën a doon daal soriwu ko, waaye boobu fekk na sëñ bi moom génn réew mi, te sëñ bi xam ngeen ne août lañ ko àtte woon. Le 10 août la jóge woon këram nga ca Mbàkke Baari dem Ndar, def na fa 2 weer. Xëy na kon août ba ak septembre ba ak octobre ba ca la cay nekk. Ba mu demee Ndakaar yu yàggu fa, 3 fan dafa am. Kon xëy na ca septembre ba ñu ba 21 septembre sax la ñu wax, waaye lu mu ci mën a doon, bu fa nekkee 21 septembre mu jóge fa, mën naa am fekkul sëñ Basiru gane jamono.
Kon Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi gane àddina 1895, tolloog bi sëriñ bi di dem ci géej gi. Dafa bokk ci ñi sëriñ bi batale, nga xam ne ay weer la sëriñ bi am ci tukki bi mu ñëw. Bi mu laataa dem, bokk na ci yi mu batale woon. Soxna Faati Madu Maam Jóob bu amee gan, bu dee góor nañu ko tudde Mouhamadul Bachir, tudde ko yonent bi. Bu dee jigéen ñu tudde ko Xadijatu.
Yàlla def na dem nañ ba ci jamono ba loolu lépp far am, ba sëñ Basiru am na, Soxna Xadi am na, ñoom ñëpp mi ngi fi. Soxna Xadi nag ñëwoon na fi waaye yàggu fi. Bi sëñ bi nekkee Njaareem, fekk mu toll ci xam naa 15 at nangam, ci la delluwaat ci boroomam.
Taalibeem bu mag ba, ba mu déggee loolu, moom mu daal di am gan, daal di ne kon Mouhamadul Bachir laa koy tudde, ndax xam naa ne moom la sëñ bi njëkk a wax. Loolu moo tax sëñ Bachiru Fall ñu tudde ko sëñ Bachiru ba noppi mu mag sëñ Bachiru, ndax sëñ dégg gi mu dégg sëñ bi moo tax mu ne ndegam bi muy wax góor la njëkk a tudd, xam naa ne ki muy wax góor lay doon, kon nag man daal naay tudde kooku doom, te boobu sëñ Bachiru ñëwagul ci zahir.
4 fan yi maamu koor ci sëñ Basiru gën a jamono. Dëgg la nag, wax ji bari na, am na ñu ci wax 25 fan, am na lu ci wax lu bari, waaye nag nun li ñuy sukkandikoo li néegum ndeyam jàppaloo ni ñuy sukkandikoo. Te soxna Mariama Sill mu di soxna Soda wax na ma ne soxna Fadi maam nee na ko 4 fan yi maamu koor ci sëñ Basiru gën a jamono. Kon xëy na bu fekkee yeneen wax am na ci itam, wax yooyu bari na, waaye nun ci wàllu néegu ndey sëñ Basiru li ñu jàpp mooy 4 fan yi maamu koor ci la fi ñëw jamono.
Waaw, feeñ nag ci jamono boo xam ne bii bu jafe la nag, ndax booba fekkit sëñ bi ci tànk yoo xam ni mi ngi nekk ci tànk yi ci tukki bi, maanaam am na 2 weer booba, waaye ku am noonu cir ci sëñ Tuubaa la. Loolu nañ ko boole ci du ci juddu bi, waaye ci makaanaam la, ci digganteem ak way juróom.
Sëriñ Basiru dana mbaa di misaalum su doori laraar, xelam maa di misaalam ku boori lasraar.
Bi mu feeñee jamono ba toll ci dal jàng, fekk sëriñ bi ci biir liggéey bi, ci la ko waajuram bi di maam Cerno Ibrahim boroom Daarul Muxti, di ki sëriñ bi dénkoon njaboot gi, jëlee yóbbu ko Daarul Alimul Xabir, ñu gën koo xam ci Ndaam. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko dalal.
Na leen kaar hawa sarxu shababi hulaami ahbaar.
Sëñ Bachir am tawfeex joo xam ne dafa maaseeg liggéey bi. Sëriñ bi dem ba ñëw, bu mu nekkee ci biir tukki bi, fekk na mu mat a dal ba tàmbali jàng. Am na benn téere bu sëriñ ma Babou Guèye bindulu, sëñ Cumbuleen Silla moo ko bind.
Bi nga xam ne moo nekk ci la Daraman tey, te ci jamono yooyu xëy na sax Cumbuleen la nekk, waaye lu mu ci mën a doon ci moom la ko wecc koo woon ci ay am sàq, yóbbante ko sëñ Touba.
Boobu sëriñ mi ngi Maayomba, mu di ko tàggee sëriñ Adama Guèye, boole ci jox ko addiye téere boobu. Sëriñ bi wëlbati téere bi def ci gannaaw téere bii: addiyaale naa ko, jox naa ko addiye sama doom Mouhamadul Bachir.
Sëñ Tuubaa ba kaamil ba demee daf ne nañ ko delloo si bu Cheikh Mouhamadou Bachir ma tey jàng nañ ko jox mu jàng ci kaamil boobu. Yàlla def na ca loolu, Cheikh Mouhamadou Bachir jàng na ca kaamil boobu. Mi ngi fii fi Njaareem, mi ngi ci bagage yi nga xam ne mooy suñuy bagage yi barkeelu ci kër sëñ bi ci Njaareem.
Kon moom lañ mas a gis ku sëñ bi jox addiya ci mboolem yoonu murit.
Waaye ba mu tolloo ci war a jàng nag, maam Thierno Birahim moo ko jëli comme na mu ko dénkee woon ña nga xam ne ñoo doon jàng ca loxoom. Sëñ bi keroog bi mu fay xëyee, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fadilou booba ñoom ñu ngi ci Mbacke Bari ci kër gi ak ñeneen ñi nga xam ñoo fa nekkoon, ku mel ne sëñ Omar Mbacke Gelawgal ak ñeneen, booba ñoom ña nga fa, ñooñu maam Thierno lañ leen dénkoon. Kon maam Thierno gannaaw sëñ bi moo ko doon saytu. Bi nga xamee ne dem na ba mat a jàng te maam Thierno moo ko jël jox ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo.
Moo ko dalal jàng, jàngal ko ba bi sëriñ bi ñëw fekk ko mu toll ci xisb jooju wax laqad radiyallahu anil muminin.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Sëñ bi muuñ daal di ko ne loolu de ak listixaar la ci man. Kon ay foofu yi nga toll xamee naa ci ne sama borom gërëm na sama liggéey, nangu na ko. Loolu nag tax sëriñ bi ñeewantu ko ñeewantu gu yéeme ne Sëriñ Tuubaa sax moom bokkut ak nit ñi, ndax moom mbëggeelug doom amu ko woon. Dégg nga mu ne mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil mawaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan qadiman lahu muskaani li sanada. Kon lii dal nit ñi dalu ko, dafa wuute ak ñëpp, ndax li dal nit muy bëgg day doomam wala muy bëgg alal wala muy bëggum koom, moom nee na dañ ko far ci moom, amu ko. Lu ko far bëggim bëgg yonent bi.
Abdourahmane jàngal ko, di ko jàngal ba ab diir, jëlee nañ ko fa jox ko sëñ Bay Jaxate as ndiir, moom mu yor ko ba gannaaw bi mu tari Alxuraan.
Dem na it cumb leen sëñ bëgg mu barkeelu fa, bari na fu mu jaar, waaye ki am tawféex mu àggee ci loxoom daal mooy sëriñ Bay Jaxate. Sëriñ bi moo ko ba mu ñëw mu ne ko wattu Mouhamadul Bachir mii alxuraan ni ma ko bëggee, bu ma ko ne amee bay boo nga xam ne li nga bëgg ci man lépp am nga ko, sa liggéey ci man mooy loolu, sa aajo ju faju ak sa lépp mi ngi ci loolu. Sëñ Bay ni ngeen ko gisee pas-pasam ak taalibeem, booleetul sëñ Basiiru ak dara, daa bàyyi lépp rek ne ci jàngal sëñ Basiiru, mooy ab liggéeyam guddi, mooy ab liggéeyam bëccëg, ba mu xereñe alxuraan lool.
Bi mu waree jàng xam-xam itam, njàngum xam-xamam daanaka sëriñ bi moo ko ko defal, ndax moo ko ko tàmbalil ba mu dëgër, ba nga xam ne sëriñ bi nag maanaam amatul jot googa, nga xam ne jóge woon na fi sax dem gànnaar ngir bëgg gum bëgg xam-xam rek. Sëriñ bi wooluwaat ko mu dikk, mu teg ko ci wetam, far la mu doon wuti gànnaar fekk ko foofu ci sëriñ bi.
Jàng na xam-xam ci ay kàngam yu bari. Defe naa sax sëñ Bay jàngalu ko, waaye ñooy jamono yooyu dafa dañ rek sëñ bi dem gànnaar. Jàng na ak dara ci sëriñ bi, ndax àndoon nañu demu gànnaar, ndax sëñ Bassirou xam nga mi ngi wax ci téere bi di wax ne jamono yooyu am na jamono yoo xam ne mi ngi fi sëñ bi booba dafa jàng. Ki ko doon jàngal muy sëñ ma jàng moomu nga xam ne moom la ñu wax ne moo faatu woon ci jamono yooyu. Xam nga am na bis sëñ bi wax ne moom man la yónni woon ci sëriñ bi nga xam ne diw faatu na. Waaw, loolu boo ko seetee ci mbind ma da nga ko ci fekk. Loolu jamono yooyu moom ma nga fa sëñ bi, kon mel na ne sëñ bi jàngal na ko ci boppam ab diir.
Sëñ Bassirou doonoon ku teel a bëgg xam-xam, moo tax daanaka lépp ci xam-xamam maanaam ci naari gànnaar la ko jànge. Ndax am jamono yi ñuy gëstu ci Minanul Baaxi Xadiim bi nub sa bi dañoo gëstu maanaam xamuñ kan moo ko jàngal ci nit ku ñuul. Waaw, bi may gëstu di def samay gëstu lii tëre Sëñ Musaa bi ci laa gis mu waxee ci lim ci wax, wane ne wax ne Sëñ Tuubaa moo ko daan jàngal.
Mooy doomam joo xam ne jiit sëñ bi da ko yaral boppam, yar bi yar moo ko yaral boppam, jàngale it kër boppam, ñaar yi da ko yitteel, ndax dafa fomm yoonu gànnaaram moo xam ne ba mu ñëwee ba mu ko laajee wërlu ko ba mu indi ko, ba mu ko laajee dafa bëggoon a dem jàngi.
Waaye ba mu demee diir bay yàggut, sëñ bi ci boppam yabal ndaw ñu jëli ko.
Bi mu ñëwee mu ne ko Mouhamadul Bachir, lu la taxoon a dem gànnaar? Mu ne ko bëgg xam-xam. Mu ne ko toogal, la nga fa doon wuti dana la fekk fii, la fa am njëriñ lépp andi naa ko.
Tegu ci baat mu toog di jàng nag ci borom xam-xam yi jege sëñ bi ndànk-ndànk. Waaye tawfeex ji ci am mooy bi sëñ bi nekkee Njaareem, mboolem xeeti naar yi yëpp fay ñëw.
Loolu moo tax sëñ Basiru nee na lam ca def ci saayir sama yoon ne ca baatin sama yoon nekku ca, waaye lam ca def ci saayir mooy mboolem ku ma mas a dégg xeemeem ko, xeemeem mu jàngal ma, xeemeem ma dem fi moom jàngi fa, fekk na ma ci kër sëñ Tuubaa jàngal ma dara.
Naar yi ñetti xeet lañ. Kii day ñëw di laaj sa masala critique, lu mu jàpp ne kenn xamu ko, sëñ bi rek ko ci doy, mu bëgg a xam ba xam xam na ko am déet, bu diggee sëñ wax ko ci lu ko jaaxal. Ki ci des alal lay wuti, buy dem dana yóbbu ba yóbbaale loo xam ne bokkam yëpp ci la ñuy tedd ren ba déwén. Ki ci des baatin, foo mënoon a toll bu diggee sëñ bi yéege la. Ñett yooyu kon ñoo daa ñëw, waaye ñoom ñëpp it nag li ci ëpp dañu indaale xam-xam yu xóot yu xereñ yoo xam ne bëreegul Sénégal, moo waral waa Sénégal daa fa dem di ko jàngi.
Mujj mu la mu ci bëggoon ci xam-xam lépp mu peeg ko.
Mu am tawféex yi kon ñooñu di ñëw indi seen xam-xam yooyu fañ leen di dal mu di leen fa fekk. Dana ci am naar yoo xam ne danañ fi toog ay weer, bi set mu dem ci kenn, ñii mu jàng ci ñoom bayaan, ñii mu jàng ci ñoom arab, ñii mu jàng ci ñoom mantiq, ñii mu jàng ci ñoom adab. Noonu la ko defee, topp leen ba naar yi yëpp mu ŋacc li ñu am. Nga xam ne fañ la sëñ bi na ko toogal li nga soxla di ko wuti gànnaar dana la fekk fii, noonu la ko fekkee fii.
Ni ko sëñ Abdou Samad waxee ca waaye borom xam-xam bu ñëw, maanaam adib bu ñëw balaa dem faqih ñëw. Waaw, nga xam ne moom xam borom xam-xam yëpp dañoo dajoon Sëñ Tuubaa, moom tam mu def yitteem yëpp ci jàng xam-xam ba Yàlla def ko ci mu mujj doon ci géej. Xam-xam boo tudd mu doon ci géej, boo tuddee fiq mu doon ci géej, nga tudd tasawuf mu doon ci géej, nga ba ci ay falsafa ak yeneen ak yeneen ak fëlëk yëpp loo ci tudd géej la ci woon.
Bi mu xamee loolu lépp nag bokkut ak nag li ko sëñ bi solal boppam. Yam sëñ bi daana ko li muy xat-xat mel ne lu koy jàngal, waaye mel ne lu koy jàngal yooyu ci lay sukkandiku ba far ko solal li ma xam, nga xam ne ku ko xam xam ne lii ëpp na xam-xamu kese kese. Mu doon koo xam ne ku siiw la ci xam-xam, ab sunni yi la woon, ab sawfi yi la woon, ab murid saadiq la woon.
Mag ñi ngay dégg ñëpp boo si doon diwaan naar yi, mag ñi nga xam ne ñoo ko bind ñëpp kenn ko nag xam nañ def ci kër sëñ Basiru, ba ci Ibnu Mualla mi nga xam ne kenn ëpp ko ci lu mu ci way, kenn ëpp ko ci xam-xam, nga xam ne moom boo doon seet ci xam boom xam-xam yu gën a mag ci Mauritanie ci lay bokk. Ay bayt mu ngi fii ci kër sëñ Basiru, fii ci kër gi itam xam nañ ko fi bu baax a baax a baax. Koo fa seet rek tamit borom xam-xam ca yooyu jamono bay boo nga ne miin na sëñ Basiru, sëñ Basiru miin na ko.
Te borom xam-xam boo xam ne ñëpp nangu xam-xamam, mu bind ci sëriñ bi loo xam ne bu ko defutoon yoon yëpp dana jaaxle ci sëriñ bi. Kon yoonu murit ñoo ko amal jukkal.
Minal Baaxadim rek doy na ci moom misaal ci ne comme géeju xam-xam la woon. Minal Baaxadim boo ko xoolee da ngay gis ne maanaam doo maanaam xam ne Sëriñ Tuubaa dafa mel ni moo ko tax a jóg, waaye may na ngay jàng lépp, waaye na ngay jàng tasawuf, waaye na ngay jàng tawxiid, maanaam ma na ngay jàng taarix, maanaam daanaka booy seet maanaam xam-xam yu bari dafa ko ci biir xekk ma fees dell ak xekk ma itam. Waaw, nga xam ne kon boo ci yëree tuuti rek daal nga xam ne kii moom géej la woon ci xam-xam.
Boo bëggee am xam-xam bu yaatu boo xam ne saamil lay doon ci sëñ bi, da ngay jël Minanul Baaxil Xadim. Boo bëggee xam dara ci sëñ bi, da ngay jël Minanul Baaxil Xadim.
Bi nga xamee ne way na ko ba noppi, mag nettali nee na ma ci ron mango gii ma toog ci penc ci kër gii ci kër ci Touba Kaolack, naar bi ko doon bind muy mbindum arab mi fii la toogoon di ko bind. Boobu ci wet gii féete gi ma féete gànnaar, ñaari néegi tabaxi ban la fi sëñ Bassirou defoon, benn ba ci la naar bi dëkk woon, ba xëyee toog ci ron mango gii di ko bind mbindum arab moom mu ko bindoon.
Gis naa ne naar bi moom daanañ gis sëñ bi di toog di ko di wax, naar bi bind. Ci arab lay wax ak moom. Ci arab lay wax ak moom, muy naar bi di bind. Waaw, loolu arab ji moom da ko maîtriser li ñuy wax. Da koo xam ndax da koo jàng ni ko ñëpp jànge la ko jànge. Te it ànd ak jàng mu ànd ak coono ak dégg nag yoo xam ne kenn benn fu loxo yi yenn loxo yu mu jaar yu ko ci yërëmoon amut. Waaw, moo tax déggin waag xam-xam baag xóotaay baag lépp da caa daje.
Rëjal na day maat maxaari ba ca làmmiñ wa.
Ca xam-xam bu sell ba te siiw ba ak yar bu matale ba ko sëriñ bi yar, taxoon na ay magam wóolu ko lool, ay rakkam jël seen lépp jébbal ko. Jikko yu rafet yamu làmboo ak xel mu sell maa waraloon Mu nekk puso buy ñaw ci mbokk gi, rawatina ñi mbokkal islaam ji.
Ku la neex baat sirub tur wala lamba.
Diggante moom sëñ Modou Moussa moom sëñ Bassirou, sëñ bi ci boppam, sëñ Tuubaa ci boppam moo leen booleel boppam. Moom moo ci def yitte booleel leen boppam. Sëñ Mat Lamin Jóob bu wax na ne moom moo leen wooye woon keroog. Ba ñu ñëwee it lam leen wax ak nam leen waxee.
Cheikh Moustapha Al Karim mi nga xam ne moom moo doon taawub sëñ Touba, te gannaaw sëñ Touba itam moo yor mbir yi, te ci nekku sëñ Touba ba mu daan yor mbir yi sax fekk na ñoom ñaar ñu jaxasoo lool. Ndax xam nga am na maam sax mu ñu bokk gannaaw bu ñu bokkee sëñ Mor Anta Sali ba noppi am na meneen maam mu ñu bokk. Ndax boo dee seet sëñ Modou Moustapha, soxna Aminta Lo mi ko jur, moom ku ñuy wax xari maam Jóob moo ko jur. Xarit maam moomee dafa daal di jege lool ku ñuy wax Njage Isa rek moo ko jur. Njage Isa moom itam te moo jur sëñ Modou Maam mi nga xam ne moo jur soxna Faati Modou Maam, nga xam ne moom foofu moom maam dafa jege lool te ñoo ko daal di bokk fi saasa.
Boo siinee na muy waxee ak ñoom, ndax daa xaw a sëgg moom sëñ bi, waaye dafa mel ni sëñ Mourou Moussa la jublool. Dafa mel ni kon loole mu doon wax, wax jooju sëñ Mourou Moussa ko moom. Nee na ba mu ca noppee nag, nee na dafa siggi moom sëñ bi di wax ca kaw loola. Nee na moom benn baat ump ma ci sëñ Mat Lamin Jóob mooy wax, mooy ndaw li sëñ bi wooy waxoon ne ko demal wooyal moom Modou Moustapha ak Mamadou Bachir. Nee na la sëñ bi mu si ba sëñ bi siggi la mu doon wax ak sëñ Modou Moustapha moom, nee na xawma ca dara, dégguma ca dara. Waaye la nga xam ne ba mu siggee nag ca loola, ba mu noppee ca loola ba siggi nag, da doon wax ca kaw naan ko: Mouhamadul Bachir, sama yoon wi dénk naa la ko bu ci dara sikk, sama yoon wi dénk naa la ko bu ci dara sikk, sama yoon wi dénk naa la ko bu ci dara sikk. Loolu moom nee na fi ma toog maa ngi koy dégg.
Ku jàgg na rafet di jëmb ci jikko ju rafet, xol bu rafet, xam-xam bu rafet, xel mu rafet, loolu la ko Yàlla joxoon. Ba mboolem ay nawleem naw ko, fonk ko, ba lépp loo xam ne jaaxal na nit ñi ci bokk gi ci moom la ñuy ñëw, ba ñëw ñëpp ñu nangul ko loolu. Mu doonoon puso buy ñaw ci biir bokk gi.
Moo tax kam njëkk am te nekku fi te muy góor, kenn la mas a am nag kuy góor koo xam ne moom ak sëñ Moustapha, loolu ñii dañ koy faral di laaj lool, waaye kenn rek la woon, sëñ Mbàkke. Kooku kenn jotu koo xam, waaye nag kooku rek la mas a am te kooku sëñ Tuubaa la ko tudde, waaye ka ca topp di sëñ Moustapha Bachir mu teg Cheikh Moustapha al Karim.
Ku ne dégg na ni mu toppee woon sëñ Moussa, sëñ Modou Moussa, ni ñu taxoo woon, ni ko sëñ Modou Moussa defee woon conseiller technique. Moom la jëloon ci doomi sëñ Tuubaa yi, ci 12 nit ñi mu jëloon di leen di diisoog ñoom, moom Cheikh Moussa, sëñ Bassirou la ci jëloon.
Sëñ Bassirou dafa daal di bàyyi lépp ne ci wetu sëñ Mourou Moussa di ko liggéeyal, di ko muritu njël. Sëñ Mourou Moussa da koo ber mu soog a doon mu soog, te loolu yàgg na lool ci loxoom, mu soog a beru njël. Ay taalibeem itam dafa dañoon ci biir daara yi sëñ Mourou Moussa lañ nekkoon, kenn mësul xàmmee lennam ak lenn sëñ Mourou Moussa.
Bi ñuy gas raay bi, waaw, bi ñu waree tabax jumaa te gas raay bi mënta ñàkk ndax andi matériel bi, Cheikh Bachir moo jiite woon liggéey bi. Nga xam moo tax ñuy wax ne dox na diggante Touba ak Njaareem, ndax dañ daan ne fu ñu masaan toll rek defal ko fa ab as néeg mu nekk ca, buñ ko weesoo mu dox du dox dox ba foofu ñu defal ñu tuxal néeg bi yóbbu ko fa. Moo tax ñuy wax ne sëñ Cheikh Bachir dox na Touba, dox na diggante Touba ak Njaareem.
Ndax mag wax na ma ne Cheikh Mouhamadou Moustapha tudd na Serigne Bachirou juróomi doom, am na ku ma ko wax.
Diggante ma Cheikh Mamadou Fadal ba nga xamee ne Cheikh Moustapha dem na, lépp loo xam ne mënoon na ko ngir jéem a ngir sëñ Modou sëñ Fallou mën a taxaw te kenn du ko xatal te kenn du xëccoo moom baatam, lam ca mën lépp def na ko kem kàttanam. Tudde na ko doom, mooy daanaka ki mi ngi fi, alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na fi yàgg. Mi ngi njaareem. Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Fadal tudde na ko doom, jox ko ko mu yar ko ba Yàlla dogal mu yóbbu ko Màkka, delloo si ko. Keroog bi sëñ Fallou yóbbu aw nit Màkka bëgg koo yóbbaale, daf ko ne déedéet, yow moom sa paasu Màkka ci man la nekk. Door a dem yëkkati paasu Màkkam jox ko ne ko man ngeen a ànd, waaye nag loolu moom du warteefam, sama warteef la.
Cheikh Mamadou Lamine li mu koy mag mag dafa mel ne moom sëñ Bassirou moo doonoon magam ngir jébbal gu mu ko jébbaloon këram ak waa këram, nga xam ne léppam moo ko daan taxawul. Ba liñ ci xam rek am na ñaari doom yu mu ko tuddee te mën naa am mu ëpp ko.
Ma sëñ Baara moom kenn waxu ko, sëñ Baara macha allah, njabootam gi yëpp góor ak jigéen day na jébbaloon sëñ Basiru. Daana wax sax njabootu sëñ Baara moom amuñ si woon sago.
Nangu moo leen di saytu, nanguwul ku leen jox, ku leen cof, nanguwul ku leen sàggane, nanguwul itam ku ca def dara te nekkul sëñ Bassirou nekkul ci biir.
Ay rakkam it mu def leen noo xam ne doy na ci sëkk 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 misaal rek. Tudd gi mu tudde sëñ Abdul Hakim, sëñ Abdoulahi borom dër bi, loolu rek doy naa laa woon ne ku fonk ay rakkam lañ. Noonu mu defoon ci sëñ Fallu ak sëñ Moodu, noonu la jàppee li tàmbali sëñ Abdou ba ci sëñ Murtala.
Sëñ Abdou borom dër bi léppam sëñ Bassirou ko yoroon, daf ko bàyyee woon boppam bu wóor a wóor a wóor. Lépp lu mas di def day wax day ñëw ci sëñ Bassirou waxtaane ko moom, tàgg ko, doog a dem ca loola.
Moo tax nag ñëpp dañ koo bëggoon, wax dëgg Yàlla, ñëpp dañ koo nawloon. Moo tax fu ne dafaa bari ay turandoo. Waaw, boo demee ci mbokki mi bokkal Sëñ Tuubaa, dañ ko bëggoon di ko tudde sëñ. Boo demee Gede, lam fa Gede dañ ko bëggoon lool, gis la fa am ci turandoo. Waaye feneen foo dem rek da nga fay gis turandoo yu bari lool. Nit ñi bëggoon ko lool, jox ko cër. Waaw, loolu moo, waaw, xam naa nag jikko ju rafet ji rek moo ko waraloon ak jëflante bu rafet bi.
Sëñ Abdou Lahad moom sëñ Bassirou rek la naw, sëñ Bassirou rek la gëm, sëñ Bassirou rek la wóolu, sëñ Bassirou la yaakaar. Sëñ Abdou Lahad seede na ci sëñ Bassirou seede soo xam ne mosuma dégg mukk seede su rafete noonu. Daa wax ne bu fekkonte ne am na koo xam ne dafay dégg sëñ Tuubaa te mosu koo gis ci bitim réew, ba dégg booy ay noppam, mu xëy xëy ne mënta ñàkk gis sëñ Tuubaa, ñëw Sénégal, dag jóge fa mu nekk, dagg paas ñëw Sénégal, bu dikkee bu fekkul sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Lahad nee na bu sañoon ci sëñ Bassirou lay jëkk yam. Loolu di seede su rëy, di seede su am solo soo xam ne benn seede bu mag boobu amut. Dama ko bëgg lool ci loolu, ba tax na waxtu ne dama koy nettali.
Sëñ Abdou Khadir rek, ñoom sëñ Abdou Samad rek, sëñ ñi fi nekkoon ñëpp, sëñ Sow ku ci ne xaritam la woon, sëñ Saliou ñoom, sëñ Mourtala, ku ci ne ñoom, ku ci ne xaritam la woon. Waaw, dañ ko daan seeti fu ñu toll tiib. Gis nga sëñ Sow bi nga xam ne sax daawul dox, dégg nga yoonam moom mu ko fekkee tiib.
Nee na booba fekk na mu bàyyi tukki sax, waaye daa xëy xëy rek namm sëñ Basiru, daal di jékki-jékki rek ñëw tiib. Ba sëñ Basiru biñ ko yeggalee dana ah xanaa dañoo jaawale sëñ Saliou la, sa bàyyi woon na tukki di Saliou la. Ñu ne ko dafa mel ne moom de mën na egsi. Bi mu egsee ma ne ko ah mbaa jàmm la, mbaa jàmm la, dama bett lool sax. Mu ne xanaa namm la bu mënatuma toog rek moo tax ma ñëw. Mu ne ko waaw, waaye yow bul demati fenn, yow ñëpp la war a fekki, ndax lii ñun ñëpp sëñ bi lii leen digaloon di toog Tuubaa rek di jàngale alxuraan, lii la bëggoon. Ndegam ñun ñëpp mënuñu ko nag te yaa ngi ci, yow bul seetee te kenn, toogal ñëpp di la seet si.
Njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp alhamdulilahi rabbil alamin, njabootu boppam gi ñëw na ku ko ci tuddewul doom, jox ko ko mu yar ko, wala nga tuddee ko ci doom doonte da nga ko yaral sa bopp. Ñoom ñëpp daal jaxasoo woon na ak ñoom, amoon na ak ñoom, dama war a ànd ak ñoom, ànd na ko ak ñoom, na war a mel ak am ñoom. Taalibe yu mag yi nga xam ne moo ko tàmbalee ci Cheikh Ibrahima Fall laa koy tàmbalee, ak mboolem kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jaar ci njabootu sëñ Tuubaa di ay taalibeem, ak fu ñu fi mën a nekk ci kaw yoon wi, sëñ Bassirou jaxasoo woon na ak ñoom, séddoon nañ ko cër, moom itam séddoon na leen cër boo xam ne wax dëgg Yàlla du cër bu woyof.
Waaye yëmut ci biir bokk gi, biir diine lislaam ji sax yoonu murit jëloon nañ ko mu doon defarkat boo xam ne bu amee fa ab taal di tàkk moom lañ yebal mu dem fay ko ci biir tarixa yi ci des. Ba loolu ñi ci des xam na histoire yi ci am yëpp, fu ne dem na fa di defaree te ñëpp nangul ko loolu, lu mu defar mu defaru.
Basiru bari xam-xam mu rafet na leen kaar hawa sarxu sababil ulo min ahbaar. Basiru bari xam-xam rafet na leen kaar.
Ay jikko. Waaw, sëñ moom Bassirou doom daanaka li ñu wax rek ñu ngi doon dugg ci jikko yi, waaye xam naa ne moom ay jikko li mooy jikko moom xam naa dana naqare wax, ndax moom daal ma des naa wax ne moom jikkoom daal mooy alxuraan, comme ni ko dañ ko waxee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, da ko Seydina Aïcha waxee woon daal, daanaka ma des na ko wax ci moom waaw.
Mahat mahabati al muxtaar sayidina xubbul magaani wal ahlina wal walada, bëgg yonent bi ak jëf ay jëfam ak xeñtu mbooram rek mooy doon soxlaam. Loolu moo tax moom day daal di dugg ca loola. Wala ko Alquran Sëñ Tuubaa lépp loo wax te lépp loo wax rek, lépp loo wax rek te waxoo alquran, waxoo yonent bi, soxlawul ca wax ja dara. Ah, kooku nag moo yar sëñ Basiru. Ci loolu la ko yare, moo ko yar, yar ko ci loolu, sottandiku nag ci moom, def ko it mu mel li mu bëgg ci moom. Sëñ Basiru moo tax amul sago ci lu baax, ku méttee métt la. Lii jamono yi def lépp àndu ci dara.
Kon yar na ko, yaral na ko boppam, jaral jàngalal na ko boppam.
Yar googu mu ko yaral boppam sax moo tax waa kër Sëñ Tuubaa yi ñu ci bari seeni doom tudd nañ ko ko, jox ko ko mu yaral leen ko ngir barkeeloo ko ca loolee. Loolu beneen cër la ci diggante moom ak i doomi baayam, ngir cër ba ko sëñ waajuram joxoon, ngir waxtu wi mu ñëw ci jamono ak fi mu fekk sëñ bi.
Moom li mu bëgg mooy saa su ne ñu delloo yépp ca cosaan, nit ñi yor jikko yu rafet te xam li ñu war a xam, mar ko ci seen i biir la ñuy defar ba noppi, doo ñëw seen i comportement ci kaw, door a ñëw nag ci seen waa bitti, li nga xam ne moom la bitti, moom mooy bitti doomu aadama bi, nga xam ne amul sago ci lenn. Yar mii ñuy wax nii amul ci sago, du doomam, du rakk, du kenn koo xam ne Sëñ Basiru am na sago ci sab yar.
Waxtu boo xamee ne Sëriñ Basiru nag ñëwaat na fii, ñu defal ko fi ngan ba ngan nga jeex. Sama maam mi jur sama ndey ci maam bu jigéen fii la nekkoon, ñu di ko wax Sëtu Wiraan. Mu ne waxtu boo xam ne sëñ bi ñaanal na la ba nga xam ne yeewee ko ba dugg ci oto bi, oto bi day ba fii, sëñ Bay moom néegam a ngi ba oto bi day def ba ci day dafa day tuuti, mu daal di mu ne sëfoor bi taxal, mu taxal. Babacar jege si, jege si sëñ ba si sëñ Bay ne ñukk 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 ba ñëw, ba ñëw. Lam koy njëkk a wax, lam koy mujj wax mooy: sëñ Bay, Babacar, dee leen xam xitte tey jeex lu baax. Jaam bu nekk la nga jeex ngay for. Lii la ko wax, dee leen xam xitte tey jeex lu baax. Jaam bu nekk la nga jeex ngay for. Su ko def soog a oto ba soog a départ.
Yar moom, maanaam, xaw ma nu ma ko mën a waxee, fonk na ko fonk goo xam ne moom la jiital ci lépp. Te ñàkk a jaar ci yoon woowu mu bëgg neexalu ci kenn. Amul doom, amul rakk, amul jarbaat, amul dong, amul dara, àndu ci kenn, neexalu ci kenn. Mënu ci, amu ci sax sago. Moom noonu la meloon, noonu la meloon. Ni Sëñ Tuubaa meloon, nga xam ne kenn mënta wax ak moom, daanaka loo wax rek boo sàgganee ab safaan lay doon. Sëñ Basiru loolu donn na ko ci Sëñ Tuubaa, donn na ko Sëñ Tuubaa, ndax moo ko yar, moo ko sottandiku ci moom li ko soob. Mu wëlbatiku nag bëgg ak ju bëgg lu baax. Doomam sax bu defee lu mu war a def, la muy teg ñëpp ci sanction moom la koy teg. Amul kenn ci àdduna koo xam ne nit ñi mën nañoo rëyal jëmmam wala ñu rëyal maqaamam ba mu àgg Sëñ Basiiru mu gis mu def loo xam ne bokkut ak la mu war a def, tadu lam ca war a def dana ko def.
Kenn la woon koo xam ne maanaam li ci gën a am solo rek mooy xam nga nit ku bëgg nit. Xam nga dafa am solo, maanaam nit ku bëgg nit rek, am yërmande, bëgg nit rek, boo ko xasee def daa nekk loolu day làmb jikko yu bari, ndax nit ki moom boo ko xasee bëgg rek, yërëm ko rek, lu baax rek nga koy defal. Waaw, te doo bëgg lenn lu metti dal ko. Waaw, loolu nag moo daloon Sëñ Basiru. Sëñ Basiru dafa amoon yërmande te bëgg nit.
Sëñ Muntaxa bi nee na am na bis boo xam ne Alaaji May Sekk dafa toog ci moom di waxtaan ak moom, di ko tagg, di ko seedeel Sëñ Basiru. Waaye nee na ba mu seedee ba àggal, nee na daf ma ne: "Loolu muy wax, bu dee dëgg fexeel mu ne ci yow. Bu dul dëgg fexeel mu nekk ci, fexeel mu ñëw ci yow. Bu dee dëgg nag fexeel mu sax." Nee na loolu la ca duggee ci wax ji. Ci koo xam ne dañuy jël sa doom di ko tagg, di ko yëkkati, di ko taggal ay garaat.
Ndax jëmmi Sëñ Tuubaa boo koy xaaj ak nekkinam fii ñaar rek la, lu jiitu géej gi ak géej gi, gannaaw géej gi. Te Sëñ Basiru mi ngi feeñ ci digg bi. Daa mel ne kon li naan xayrul umuur yi awsatuha, te sëti na ko. Waaw, te sëti na ko. Xayrul umuur awsatuha.
Sëñ Basiru daal, boo bëggoon a xam kan mooy Sëñ Basiru daal, da nga naan mooy yoon wi, mooy yoon wi. Ndax yoon wi kat, bu ñu waxee yoon wi lépp mooy géej gi, te Sëñ Basiru mooy géej gi. Yoon wi bu ñu waxoon yoon wi mënoo ci génne njaareem, te Sëñ Basiru mooy njaareem. Waaw, mooy ki nga xam ne magam yëpp dañ koo doyloo ci seen lépp, rakam yëpp bëgg ko def ko kilifa, yoonu murid yëpp ak seex yëpp it bëgg ko, jullit yëpp it doyloo ko, doyloo am xelam.
Makaarimu axlaax, adabul mardi, jikko ju rafet, jàng ak xam-xam ak tarbiya, loolu moom kafu ci réew ci moo doon dundam. Kon daal alhamdulilahi rabbil alamin, buñ ne yonent bi xuluqul Quran wàll na ci Sëñ Tuubaa lam ci war a wàll, waaye alhamdulilah Sëñ Tuubaa mii nga xam ne moom moo nu yaral Sëñ Basiru itam am na ci wàll.
Bii bis la Sëriñ Tuuba rañaane daaru jëm Ndar, murid yi ñépp bokk waaru. Ci ama jëy sasin la mooy lelem ba lee taxoon mu fab saayir sak baatin ba. Fajar ci rakki gàmmu bis ba altene 12 fan mbir ma àgg na fu ne, gox yépp yépp àndandoo di yuuxu.
Góor ak jigéen ñi daw ñëlee ngay waaxu. Bi bis la Seex Basiiru gédde àdduna ngir bon ngaak war yamu làmboo ëpp na. War na dameel yaak te njaak jaraaf ya, war na dag yaak waa doola yaak kàngam ya. War na xulafaa ya ginnaaw Rasuulu, war na waroon ya ngir yëpp leen ko wóolu. Banaaw maayata ginnaaw sadiixu ak sayidil amar may faaruuxu. Yor na xilaafa gi def di.